Ba mu delloo nag, ña mu santoon ñu defar kër ga, yére yañ doon jënd te di ko jënde Ndar, di ko def ci saaku, booba oto amul, ñu di ko sëf ci saaku, di ko def ci saaku, di ko sëf ci ay giléem. Giléem yooyee moom la benn pël gis, ñëw ci Mbaaxaan, boobu mooy chef de canton Ndulo. Booba Ndulo, Kayal ak laa yépp Ndulo leen yilif. Mooy chef de canton ba daal di dem ne ko Serigne Touba kat mi ngi sëf ay ngànnaay jëmee ko ci këram. Mu daal def rapport yónnee gouverneur. Bi mu defee rapport yónnee gouverneur, gouverneur itam bëgg naa jàpp sëñ bi waaye yebuwul ci mbojjam. Mu daal di fas yéene buñ koy jàppaat it daañ ci taqal waa réew mi. Mu daal di woo chef de canton yi amoon yépp, 70 chef de canton yi newoon Sénégal, ne leen lu ngeen xam ci rapport bi. Chef de canton yi ñemewuñu woo, ñemewuñoo miim, ñemewuñoo saxal, ku ci dul Kumba Ndoofeen. Kumba Ndoofeen moo daal di ne lii daal amul. Moom xamul sëriñ bi sax, da koy dégg rek, waaye li muy dégg ci moom wuute naag muy xeex, ndax xeex ku bëgg àdduna rek a koy def, bëggug nguur, te moom soxlawul àdduna. Ki bindoon rapport bi daal di dal ci kaw, ne ko yow yaa nga ca Jaxaaw, man ma ne ci sama canton def sama rapport, nga naan li nga wax du dëgg. Ba ñu xuloo ci, gouverneur ne leen bàyyi xuloo bi, mën naa bañ a am, toog leen, man danaa fa yebal force, bu fa arme amee, yow Kumba Ndoofeen mi ne arme amu fa, nga ñàkk sa mantu bu folli ko. Ki ne it arme nga fa, buñ demee fekkuñu fa arme, moom it mu ñàkk manto. Ci boobu atte la leen tubaab bi atte. Kumba Ndoofeen ñëw ba Njaareem, mu daal ne ah, man de dugg naa loo xam ne xaw ma fu muy mujj, te sëriñ gi man xaw ma ko, xamu ko, mosu ko gis. Te sëriñ dañuy am wëllëre, te waa ji baayam jébbalu woon na ci sëriñ bi ba jox ko ak njabootam, te waa ji ñàkk mantoom dana ko jaral mu fabub arme bëgg ko faa yóbbu, te bu ko fa bëggee yóbbu, kee wëllëre wa dana tax mu bàyyi ko mu dugg fa, te bu fa arme amee rek man ma ñàkk. Te it bu ma demee di ko gis, mu ne arme baa nga fa woon, maa ko fa yóbbu, maa ko fa jëlee. Te bu ma ko deful it, ñàkk sama arme, sama manto, sama pal. Daal di jël benn jaraafam ku ñuy wax Jaraaf Juuf, doom ja moo ma ko doon nettali, ne baayam a ko ko nettali. Nee na Kumba Ndoofeen daal di ne ko kon léegi kay dem ci dëkk boobu seeti sëriñ googu, boo ko laajtee ba gis ko nga wax ko mbir yi. Man nag maa ngi daal di dem Jaxaaw man, waaye yow man nga faa dem wax ko ko ba mu yëg ko. Doomi jaraaf Daawuda Juuf la tudd. Ne ma taalibe sëñ Cheikh Mbacke la sax, taalibe sëñ Modou Moussa doonoon sëriñam. Moom nag ku Senghor fonkoon la, ndax daa bari xam-xam lool, daana ko ñaanal, daana ko defal daal ay yëf, fii fii réer. Wóolu woon na ko lool, daanaka ca pale ba la dëkkoon. Doonoon sama xarit lool nag, di faral la ñëw di ma seet si. Moo ma ko nettali ne ma baayam nee na ko bi ma Kumba Ndoofeen bàyyee Njaareem, dama daal di dox, di dox, di dox, di dox, di dox ba egsi Daarul Manaan, ma laaj ci sëriñ gi, ñu tegtal ma benn sëriñ, ma dem fa moom, ñu ne ma kee mooy sëriñ bi. Boobu maam Thierno du sëñ bi, ndax boobu sëñ baa ngi fii, toxoogul dem fële. Nee na ma daal di ñëw ne ko Kumba Ndoofeen day moo ma yónni ci yow. Ne mu ne ma kon baax na. Nu daal dem ba fee, ma nettali ko xabaar bi ba mu egg.
Nee na mu jàpp sama loxo, ñuy dox ba egsi fii ci sëñ bi. Daal di waxtaan ak sëñ bi ne ko kii kat Coumba Ndoffène na ko yónni si. Nee na ñu daal di dàq nit ñi. Nee na baayam ne ko Coumba Ndoffène day moom a yónni woon ci yow. Nee na dañoo def rapport ci yow ne da nga am arme booy jënd pour bëgg a xeex ak gouvernement français fayu. Loolu moo tax nag rapport boobu chef de canton yëpp yi am ci Sénégal yëpp ñu woo leen, laaj leen xalaat. Coumba Ndoffène nag weddi ko, xuloo ca kii def rapport bi. Loolu moo tax mu ne ma xam naa sëriñ ni muy amee valeur, te kooku baayam dafa jébbalu woon ci sëriñ bi. Léegi nag dama bëgg nga demal ma ca moom. Soo demee nga xamal ko ne ko mbir mi nii la demee. Bu fa kooko jugee, bu mu ko bàyyi mu dugg. Waaw, bu fa duggee arme la fay dugal. Nee na bi ma waxee ba eggal, baayam nee na ko bi ma waxee ba eggal, sëriñ bi daldi ko ne waaw, ndax xam nga ñi ñuy yebal si ñuy seet si kër gi nu ñuy toll limb? Nee na mu ne ko 50 nit la ñuy doon de ak seen njiit. Nee na mu ne ko, mu daldi wax maam Thierno ne ko wutal 10 seex yi nekk ci wet yi, kenn ku ne joxe 50 nit, mu 500 nit ñu gaaru kër ga bu mu fa dugg. Nee na bi muy dem nekkete la Coumba Ndoffène waxoon ab jeddo moom benn lañ day xam morom. Nekkee la kooka ma nga sëf ay arme pour bëgg a ñëw dugal ko ci kër gi. Bi Yàlla dogalee mu ñëw ba ci kër gi, nee na taalibe yi dogale ko. Ndekete sëñ Ndaam ma nga ca mbooloo ma. Xam nga moom itam dafa am yu jaar seeni maam, moo ki bind rapport bi. Seeni maam dañoo amoon yu jaaroon seen diggante. Waaw, moom itam mu bëgg a fayu. Bi waa ji ñëwee ba taxaw ne day dugg ci kër gi, taalibe yi ne ko doo fi dugg. Daal di woo sëñ Ndaam mu ñëw. Sëñ Ndaam ne ko sa fas wi, tànk bi bu fekkee moroom ma, ma rey la. Fekk ñee da leen a wax ne da ngeen maa xamul, man mën na maa def lii, mën naa def laa. Ñu ne ko nun daal ndigal la ñuy déglu. Foofu nag la ko sëñ Ndaam déggee nag, dal di ñëw ne ko sa tànk fas wi bu tegee fii rek da nga xam ne duma lat koddu, duma biram koddu, te doo lat sukaabe. Mu daal di wëlbati laab ja dem.